Ñu mën a wax mooy déglu nañu li fi am depuis ce matin. Ñi ngi fi, déglu nañu plaidoirie yi nga xamante ni bi moom la avocat état bi def. Ma wax liñ ci seetlu. Liñ ci seetlu weesuwul ñu teg fële li nga xamante ni bi mooy li ñu war a indi ci kanamu Cour suprême, mooy des questions de droit, du pur droit. Ñu tege ko nale, xaxar, xaste, saaga Ousmane Sonko lañ fi nekk. Waxuñu lu jëm ci mbir mi. Ñetti points yi ñu fi indi woon, il a fallu que nga dégg ay avocat Ousmane Sonko pour nga xam li lan moo fi indi woon nit ñi. Bi ñu ñëwee, teg nañ ko ci yoon, teg nañ ko ci xam-xam. Ma wax ne dëkk bi ay dof dëkk ñu fi, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Droit bi ñu jàng ñoom di ko atte, moom la keneen keneen jàng ba am na loo xam ne c'est liminaire, bu ko déglu di nga ko ci xam. Liñ ci seetlu mooy avocat général bi mu jógee, li avocat Ousmane Sonko wax, loolu la wax totalement. Nee na lii waa état di laaj dàq na lépp, bu sañoon tribunal bi dàq lépp. Li ñu constaté mooy tribunal bi nag wax na ni moom wedd na atte bu mu atte woon ci mbir yu mel nii en 2018, mu concerné woon Karim Wade. Jël na ko, tege na ko ne dëpp na atteem. Mu li ñëw di tubaab di wax revirement jurisprudentiel. Mu nekkoon lu kenn nekk woon, lu kenn doon xaar. Liñ ci mën a constaté nag mooy ñuy wax nit ñi ne kenn mënul tere ñu commenter lii. Naqar am na, ndaxte même bu casee décision bi, nee na da koy delloo ci beneen attekat, attekat boo xam nekkatul attekatu Ziguinchor bi. Loolu mooy bis ni ki tey man Birame Souleye Diop mi inscrire fële ci commune Thiès Nord, bu ma fa amee jafe-jafe, il tribunal bu ko neexee mu ne bu ma ci amee coow, buñ ma ci xottee sama carte électeur, buñ ci dammee sama carte électeur, bu ko neexee mu ne dama ñu atte la Kaolack, bu ko neexee mu ne ma dama ñu atte la Ziguinchor. Ma am paas ak ma ñàkk am paas, ma am tribunal ak ma ñàkk am tribunal, bu ko neexee mu ne ma demal Fongolimbi, demal Tambacounda. Lii lañ fi constaté tey, muy loo xam ne lii naqari nañu, parce que sunu yaakaar moo nekkoon bis ni ki tey danañu réconcilier les Sénégalais avec la justice, mais du loolu la ñu constaté. Ñun ñëpp ñoo bokk defandoo constat yi. Bu yeboo daal ku ci nekk lal basangam wax di Yàlla mu ñuy attel, ndax ñii ñi nga xam jox nañ leen mandarga Yàlla yi doytuñu ci atte. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.